Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñun ci mbokk jullit ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. Tey ñëw si beneen thème bu ñuy wax makruhaat sawmi, mooy li ñu sib si koor. Bu ne li ñu sib nag mooy loo xamee si ni du yàq koor si jëmmam, waaye mën na laa yóbbu nga def lu yàq koor. Kon bés njëkk mooy al mubalaqatu fil madmadati wal istinshaax fil wudu'i, mooy ngay maanaam booy jàpp ngay galaxndiku galaxndiku yu bëri, wala ngay saraxndiku saraxndiku yu bëri, maanaam galaxndiku lu bëri wala ngay saraxndiku saraxndiku yu bëri. Loolu mën naa yàq, maanaam loolu dañ ko sib ndax mën naa jàll. Bi sopp mooy alxublatu, mooy fóon. Alxublatu mooy fóon. Kon góor war naa sàmm boppam, jigéen war naa sàmm boppam ba ñoom ñaar kenn du si fóon sa morom. Bi sopp mooy idaamatu nasri bi shahwati, mooy ngay xool loo xamee si ni bànneex mën na saa am, comme nga jàkkaarloog benn mbir di ko xool ni te fekk li ngay xool mën naa jur bànneex ci yow. Bi sopp mooy alfikratu fi sha'nil jimaa'i, mooy ngay xalaat si wàllu sëy, xalaat si wàllu sëy. Benn nga sëy bu nopp di ko xalaat, wala nga bëgg ko di ko xalaat, bu yëpp dafa nekk loo xam ne dañ ko sib. Bi sopp mooy alamsu bil mar'ati aw mubasharatiha, mooy nga laal jigéen, comme nga nekk góor nga dem nga laal jigéen ci sa maanaam ci ab daram wala feneen ci yaramam, ngir lan, wala boog ngir ak jàkkaarloo ak moom, am yenn jàkkaarloo yi. Ndax su fekkee da ngeen am benn maanaam da nga koo maasee nii, da nga koo lamsa, da nga koo laal tuuti nii, wala nga jàkkaarloo ak moom, bu si nekk si ñoom ñaar mën naa jur lu tax koor ga yàqu. Li sopp mooy madaxul xasa bi, mooy ngay sàq mi ay bant, comme nga jël bant nga koy sàq mi, ndax lan, mën naa rëcci dugg si biir, wala nga jël ay sagar ak yu demee noonu di ko sàq, maanaam lépp looy sàq mi daal te mu nekk loo xam ne mën naa jaar si biir gémmiñ gi, mën naa jaar si biir biir bi, dañ koo sib. Beneen bi sopp mooy sawxul xidri awil taam, mooy ngay ñam cin wala nga ñam togg. Bu ne ñam cin moom mooy lépp loo xam ne dañ koy togg rek nga dem di ko ñam, maanaam ñam gi nga koy ñam nekkul ne moom mooy yàq koor gi, waaye mën naa rëcc ba jàll si biir, moo tax dañ ko sib. Bi sopp mooy almadmadatu li xaye wuddoo yi, mooy ngay jekk-jekk di gàllaxndiku te fekk ba ngay gàllaxndiku fekku ne da ngay jàpp, comme nga toog ba sàgg rek nga jekk-jekk rek dem gàllaxndiku, loolu dañ ko sib. Wala ngay gàllaxndiku te amoo si benn aajo bu ñor, loolu dañ ko sib. Beneen bi sopp mooy al ixtikaalu fi awwali nahaar yi, mooy ngay jël sa ay mbir di ko rëdd sa bët yi ak yu demee noonu, moo xam ay tusngal la xam naa ne, wala ay rose, ay pastel ak yu demee noonu. Nekkul ne def ki nga koy def mooy yàq koor gi, waaye mën na laa xëcc ba jëmale la si loo xamee si mën naa yàq sa koor. Loolu nag bu ñu ko waxee mi ngi nekk fi awwali nahaar yi, mooy si njëlbeenu bëccëg gi. Beneen bi sopp mooy asiwaaku bi rut bi mooy nga soccoo lu tooy. Te booy soccu dañoo sopp si yow nga soccoo bant bu, booy soccu dañoo sopp si yow nga soccoo bant bu wow, waaye bant bu tooy boo koy soccoo dara ndox mi mën naa rëcc dugg si biir. Foofu tamit mën nañu fee dugalaale boros. Boros tamit nekkul moom mooy yàq koor, waaye mën na laa tax, mën na laa yóbbu ba nga àgg si lu yàq koor. Kon daal loolu mooy li nga xam ne dañ koo sib si koo xam ne danga woor. Mu nekk mbir yoo xamante ni nekkul ne moom si jëmam mooy yàq koor, waaye bu si nekk si ñoom rek mën na laa xëcc ba nga def lu yàq koor gi. Mu war si ñun ñëpp ñu bàyyi si xel. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.